Mi def la de kii.
Bougane dafa war a bàyyi may gay may gay nga wax.
Mais Bougane Mais Bougane, déggoon naa sa combat ak Ndiaye Tine de, lu ko yàq?
Xoolal.
Micro bi, micro bi.
Mais Josi, Josi.
Ah Bougane.
Jumeau. Mais presque suñ ko jëlul, ñun dañ koy may, ñun Gris Bordeaux da koy may sens.
Loolu laa doon xaar, ça fait 3 jours.
Nga ni?
Mais Gris Bordeaux nee na Maodo mooy baaraasam de.
Mais man lan moo ma jaaxal, Mambaye ba waa Parcelles yi ñëwee dafa far fële quoi, Mambaye.
Non, yow kii nu mu tuddati, Mapol.
Waaw.
Man lamb kese moo ma ñor, lamb kese. Mais man sama wax changé wu ma ko.
Dëgg la.
Man mënu ma fi dugg di wax Anaconda boobu da ngeen ne damay fag. Mais dama jéggi Anaconda, ma ne leen Fils de Balla ak Mor Kankang, lu si Prince am na jël.
Dëgg la, abo sañ-sañ mi ngi ci suuf, dagg rek lay def abo sañ-sañ.
Waaw, man foofu laa lay wax quoi.
Dëgg la, léegi abo yow Yow waaw, Fils de Balla.
Fils de Balla. Fils de Balla premier choix. Deuxième choix Mor Kankang. Troisième choix Lac Rose.
Mais Mame Mbaye, dama lay wax benn affaire de Fils de Balla du jël.
Mais Fils de Balla champion la, cachet Prince moo raw cachet Fils de Balla.
Mais d'accord, mais imaginez Prince daan Fils de Balla. Loolu Fils de Balla du jël combat yooyu. Ku bañ Gris 2 di nga jël Prince.
Josi, Josi, Fils de Balla nangu na de, lamb coow lay wër. Nangu na.
Lan la xam nga Fils de Balla bañul Gris 2 ndax dafa raw Gris 2. Dafa bañ Gris 2 ndax combat risque la si moom.
Waaw, baax na.
Ah, mu ngi noonu, Prince tamit saa yi tamit. Lan ngeen bëgg mu nekk si suuf rek.
Mais Mame Mbaye,
Non, non, même pas sax, mais dama xam ni Fils de Balla bu jëlee, gëmuma ni dina jël Prince. Xalaat.
Mais Fils de Balla, mais Fils de Balla ndaanaan la nag.
Ndaanaan la de.
Waaw, mais Prince, yéen léegi lan ngeen bëggati, mu nekkaat si suuf rek wala?
Waaw, Prince Mor Kankang nag.
Ah.
Prince Mor Kankang combat la.
Man mooy moom laa wax sànq fii, xam nga loolu laa wax fii sànq.
Mor Kankang troisième choix lay doon, ñun bëriwuñu ak Mor Kankang, mooy arrêté nag.
Waaw, kaay ma wax la nag.
Moo gën a baax
Moo tolloo ngeen cachet. Te it yéen ñaar da ngeen di tëj arène nationale de, Mor Kankang Prince.
Waaw, léegi Mame Mbaye, ñun bëriwuñu ak moom.
Ka leen bëgg bëreel Zos?
Ñun non, ñun guy gi lañ soxla, Moussa Ndoye ak Thiatou Daouda Fall.
Bàyyil guy gi waay.
Dañuy xaar langi tas, dañuy xaar langi tas.
Nag jama jama nag na gaay bàyyi.
Waaw, merci beaucoup.
Sànq xaw ma nag Papa Sow, Papa Sow.
wax nga ko du làmb ji.
Xam naa Papa Sow sànq mu ngi wax lu am.
Dañuy xaar
Modou Lo bu Modou Lo bu.
Jox na leen ko de, Papa Sow.
Waaw.
Mabol. Al sa copain Cheikh Ka. Al sa copain Cheikh Ka.
Yow da ngay yàq waxtaan quoi yow.
Non, Cheikh Tidiane Ka day dugg fii. Cheikh Tidiane Ka day dugg.
Issa Issa Sila, ñoo ngi lay ziar, tëjël micro bi Issa. Day yàq waxtaan quoi. Issa, ñoo ngi lay ziar, naka la?
Delloo naa la ziar, di ziar grand Demba, gars yi yëpp ñu ngi leen di bëgg, di leen ziar.
Ñoo lay bëggee baax.
Bëggee bagage yi, yéen a ngi am jàmm rek.
Mais Issa, lan nga gis ci Prince?
Non, ma wax naa ko démb, grand Demba mi, Prince c'est le futur de, du ma ne futur de Pikine, le futur de l'arène la. Futur de l'arène, maanaam lépp loo xam ne dañ ko war a yaakaar ci mbër man ci Prince.
Dëgg la.
Maanaam daji boo jëlee morphologie Prince, mënoo ne ko rek kii du athlète.
Joosi caga ji rek joosi.
Yaram la boo xam ne yor na ko, Yàlla may ko ko, macha Allah, lu mu ci bëgg a def da koy def. De xam nga parfois da ngay gis parfois ce qu'on appelle les gens dañuy xaw a am problème mu coordination.
Mopol, Fils de Balla mu ngi suuf, dugal ko.
Ah non, Fils de Balla, Fils de Balla du yéeg.
Da ngay dégg parfois ñaan la njool njool day am problème mu coordination. Am na ko wax démb, Momo Mbaye, Modou Mbaye, maa ngi ko doon wax démb di juste naan Prince ma ngi commencé gën a mën fecc. Ma ne kon c'est-à-dire que du question ne fecc bi la, mais entraînement yi ko coach am di teg ma ngi ciy boole coordination. Donc kon njool boo xam ne Yàlla macha Allah am nga coordination, am nga doole de itam sa yaram loo ci bëgg a teg attan nga ko.
Vitesse d'exécution démb la daanee.
Waaw, moo tax man la koy yaramam moo ko moom, vitesse d'exécution la ko daane, parce que am na ku ma géem man plaqué wul, ma ne ko loolu plaquage dafa bëri ay façon. Plaquage tànk dafa am, li ko dalee du haut du en bas du bas du corps, tronc du corps ak itam le haut du corps, loolu dafa am. Loolu mu ko def vivacité la ak rapidité, taf taf, vitesse d'exécution boo xam ne sama waay kooku yëgul sax fi ñu ko jaar. Tàpp dem la, tàpp dem, loolu gaa naan tàpp dem la ko def. Donc ñeen koy ñaanal rek.
Mounas, maa lay
Dañ koy ñaanal d'abord, dañ koy ñaanal d'abord, mais itam encadrement bi dañ gën a taxaw, parce que man chaque jour démb ba léegi maa la koy wax démb ci suuf. Nga Prince, man Prince jamono ji su ma nekkoon Prince, jamono ji su ma ko jege woon ak itam su ma amoon coach.
A teg da yow loxo boobu ngay xeexee sa écran boo xeexee day wàcc. Garde boo teg, bu fekkee ne tànk bi nga teg moom ngay xeexee itam. Itam def na basket. Kon cela veut dire que kon bii latéralité bi gars yi di wax waru ko të, maanaam teg gauche teg droite waru ko të. De gis nga sànq am na ko doon wax lu tax Modou Anta jëlul tànk bi. Modou Anta bu doon tëjji gauche mën naa këf tànk bi, mais tey ji bu doon tëjji ci résistance la ñuy wax. Tey ji Modou Anta presque teg gauche di xeexe, teg droite di xeexe droite, nga daw song ko, résistance ba muy am ci tànk droite boobu noonu. Loolu dañ koy peser biomécanique muy leer nañ, doo ci am benn problème. Donc nag Yàlla def na xale la, mën na defaraat boppam ci lu bëree bëree bëri loo xam ne làmb ji bu ko teeloo fekk na su wéegoon weesu na. Peut-être ñaanuñu ko Yàlla mu daanu daanu itam xajul yàqul dara ci plan de carrière am. Mais tey ji itam, tey ji am na fu làmb di toll, làmb wuy si la. Am na jël yoo xam ne boo si daanu waaw.
Mais Issa toll na foo xam ne defet moom guddi guñ toll ne bu ko kenn ñaan te waru ko sax am.
Non, du ko am, incha Allah rabbi du ko am.
En fait defetam dafa war a xóotaat.
Moom laa tax nag, moo tax nag kon nag am na ci lamb yu may dégg gaay, am na lamb yu may dégg gaay di ko wax, peut-être dañuy neexal ni rek. Am na lamb yu may dégg gaay di ko wax dañuy neexal, mais loolu du lambam ngu bay sax. Wax naa ko démb moomin mii, nee naa ko Prince dafa war a am xaalis jamono ji. Am na ci lamb yoo bu ko jël dafa war a
Yow Prince kan ak kan la woon?
Il a un bon manager à Cissé, il a un bon manager.
D'accord, non, peut-être lamb ji, xam nga lamb dafa naqaree waxee, mën nga yaakaar kii fekk ne kii sax boo calculé ay combat moo Prince rawantewul, nga calculé ko ci combat ñu ne rawantewul, néegi Prince du ko soxla. Kon cela veut dire que loolu Cissé moo koy liggéey. Mais dama la Prince am na ci combat yoo xam ne bu koy jël dafa fekk mu war a am këram, am ay otaam yi muy dawal, nga xam ne entourage bi ko wër dina leen cadré d'abord, ne leen nii la ak nii ak nii. Bu ko defee lamb jooju bu ko jëlee ci stabilité, psychologiquement dafay stable, dara du ko déranger. Donc loolu moom ak Père Cissé ak ay coach sama ak staffam dinañ ci waxtaan. Gis nga lamb mën nga ko jël, fekk na yow milieu bi nga ko jëlee wala moment bi nga ko jëlee moo tax nga daanu. Tey jii, par exemple benn combat Pokola ak Talfa. Pokola man nangu naa moo dàq bëre pal Talfa, nangu naa mën na ëpp doole Talfa ci yenn séance de contact yi, mais bu dee ci jëmm ak kii, Talfa moo ko ëpp doole. Itam Talfa telul bëre, mais moment bi ko Talfa jëlee boobu ala ma ñëw.
Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg moomin.
En fait Liss Ndiago bu mu daanee Zos, fa la dem si Lagros. Daanu Lagros tey jii am kase kase yu seer yoo xam ne mun na see am kër, mun na see am lu ne si làmb.
Fu mu dem?
Booy bi nag loolu la bëgg daan na Modou Anta. Ñun Lagros la ñuy bëreel wala góor gi Fils de Balla bu ñëwee baax na, Lac de Guiers bu ñu mayee chance bëgg nañ.
D'accord, xam nga da nga ne daan na, xam nga da nga ne daan na. Am na loo xam ne dugg parce que grand jama nee na bëgguñu tudd daanu. Mais imagine toi tey jii bi mu jógee ci Zos bu daanoon ci Lagros, fu mu jëm après?
Champion la, ñaanu ñu ko Yàlla de, mais mu daan ñu wàññi ñu loolu dara.
Non, waxuma ay daan, man ñaanuma Yàlla Prince daanu. Dama ne la mbëru Pikine bi bëre gën a tuuti ci langue ji, su ma seen doo daanu. Mais dama ne la itam gis nga plan de carrière nekkul da nga koy projeté ci dinaa daanu wala du ma daanu. Plan de carrière da nga koy teg ci dinaa daan wala du ma daan, parce que ñetti fi am, da ngay am défaite wala victoire wala match nul. Nga calculer les pour et les contre, nga xam ne yow boo ci jógee boo ci am dafa am fu mu lay yóbbu. Mais nekkuñu fi di bëri di tourner, nekkuñu fi di bëri di tourner. Ñaanuñu Yàlla Prince nekk fi di bëri di tourner, di bëri di tourner. Mais bëgg nañ
Mais Bougane mu ngi ci forme de.
Bëgg nañ saa yu bëree itam bu pare teg benn pas en avant wala deux pas en avant wala trois pas en avant.
Defe naa la kii.
Bougane
Dégg nga ma moom it.
Bougane ak a dara kii.
Ni koy dawee.
Non Issa.
Waa léegi Ifra ñoo lay ziar. Tegal boobu sa gaaram Issa ñu.
Mais Kouz.
Delloo ziar. Ma Paul kaa jël sa revanche depuis daaw ba ren, chaque jour nga ne di nga jël sa revanche. Maa la daanoon jël boo dul fàttaliku sa àdduna.
Mais Kouz boo ko daanee.
Seen buntu koñ école neuf da kay weddi wër noobu laa ko may mu bitar ñi ko.
Kii musuma daan, day wax rek. Day wax rek.
Barki Alxuraan ak Yàlla boo ñibbi Sénégal baa ko wër.
Serigne Babacar mënoo ma daan, bàyyi ma.
Barki Alaaji Malick daan naa la.
Bàyyi mooy.
Kii wër noobu laa ko may.
Mais Kouz.
Waaw.
Mais Kouz, victoire bi noo ko dundee Paris, victoire presque victoire.
Xanaa gisoo dem sama sinap?
Gis naa ko.
Avant combat xam man du ma bàyyi ma bool bàyyil sa sisa bi ngay tox, ñàkk nga fayda trop. Wax leen kii dëgg.
Tuxuma bon, naanuma sàngara.
Sama gars yi ziar naa leen de.
Mais Kouz, ñu ngi lay ziar bu baax.
Lépp jàmm, nuyoo ma sax ndax ma Paul. Non.
Mais Ibra, mais Ibra,
Prince lépp loo méttoon si saison bi, Prince seddal na ko sama xol.
Ndeysaan.
Billaay, doomu nga dem, damaa kontaan de moom, de moom li ma ñëwul stade loolu mu gën a nakari sama àdduna.
Waaw, mu ngi la fekk Paris.
Billaay, mais Prince guy gi la war a bëre. Prince bu ñu ko wax mbër sàngam, mbër bii, mbër bii, Prince guy gi la war a bëreel, mooy pra carrière am, mooy lambam. Prince amul kenn ko. Fils de Balla du bëreeg Prince, dañ leen waxtaan, wax dëgg sa la. Fils de Balla mënul daan général Malika, daan góor a soog naan day tourné, day bëreeg Prince. Lamb boole gu leen, xëy na lamb dina leen boole si kanam. Prince guy gi mooy lamb. Prince bu bëriwul guy gi instant bii nii, Mor Kankang dong la fi war a mën a bëre. Keneen ku fi bëreel da kaa may loxo. Maa ngi dégg gaay naa Prince Talfa, lu Prince di doyee Talfa?
Non, du ko laal sax loolu gars yi koy
Prince di doyee Talfa. Talfa kan moo ko daan? Pokola moo ko daan.
Dem leen seetaan interview booy bi, booy bi nee na du laal Talfa.
Kon Demba, dégg nga.
Xoola, xaar ma.
Demba Jama, dégg nga, Ifra mooy septième personne, xaw ma huitième bu wax après man Mor Kankang.
Yaa ngi comprendre?
Après guy gi Mor
Su ko Yàlla, Prince su ko Yàlla mayee jàmm fu mu toll nii ba mu récupéré ba toll, su ko guy gi mënee bëre ak moom mu bëre guy gi. Su mënul, guy gi buggul bëre, ah, su guy gi buggul bëre, Prince amul ku mu fi taxaw naa la nii Mor Kankang la war a bëreel, mooy yoonu làmbam.
Dëgg la.
Su fekkee loolu nag mënut a nekk, day xaar ba làmb yi yëpp jeex tas, mu xoolaat adversaire. Mais amul yenn adversaire yi nga xam te da war a bëre yomb, loolu du yoon.
Kuus caatu Daouda Fall ak Moussa Ndoye, bu fa kenn daane.
Non, mooy day xaar ba làmb yi tas. Xam nga instant bi gars yi jëm saison. Yaa ngi comprendre?
Man damaa dégg Assise nee ko ak Gaston Production yëpp presque day bëre juillet, loolu laa dégg.
Waaw.
Loolu lañ proposé, loolu lañ
Xam nga xaaral, xaaral ma expliqué la, xaaral ma expliqué la. Xam nga tey fu mu toll nii, Prince ñi ko tëgg duñ ko bax. Ñi ko tëgg duñ ko bax, te ñeneen dem ñu ngi si xelu Prince. Yaa ngi comprendre? Xam nga fu mu toll nii làmb ama mbër yi ku nekk ak sa promoteur ak affaire yooyu noonu, yaa ngi comprendre? Mais làmb moom fi mu toll du warul yàqamti daraam.
Dëgg la.
Xam nga la moo tax moom moo aye, moom moomee va fu mu toll nii, moom mooy taxaw choisir am adversaire bi nga xam te ne nit ñi xam nañ ko si làmb, mu dem mu bëre moom. Parce que tey bul fàtte Modou Anta ndaanaan yëpp la bëre. Amul ndaanaan bu fi takk ngem te Modou Anta bëriwut ak yow. Takkusaan bu ne am na ko. Yaa ngi comprendre? Te dem Modou Anta ku xool làmb xam làmb xam Modou Anta ba muy bëreeg Lac Rose, Modou Anta boobu moo ñëw démb.
Mais moo daal démb daa indi état sax, daa indi état.
Waaw, dëgg la, ba muy bëreeg Lac Rose, Modou Anta
Ba pare moom làmb ji.
Yaa ngi comprendre?
Ba pare moom Làmb ji ci làmb ji ci loxoom démb.
Waaw, léegi nag tey Prince mooy benn phénomène boo xam te ne moo génn tey jàpp ko daan ko. Léegi Prince amatul lu muy yàqamti. Xam nga Prince lu mu war a def? Xëy dem relax, entraîner yenn entraînement am, ñëw toog bañ jox adversaire bu baax, wala mu bàyyi ba làmb yëpp tas mu ko am si adversaire bu baax. Mais ay Talfa laa doon dégg ak ay yeneen ak yeneen. Ma pour lan loolu? Pour lan Prince di bëre ñooñu? Pour lan su mënu bëre Zos sax? Zos sax Prince soxlawu ko, Zos sax Prince soxlawu ko. Pour lan Lac Rose? Lac Rose nga xam ne daa daan ri naa ko daan bari dem nga jëlaat ko maar de em su amee seen fakastalu après nga wàccaat, yàqul la dara, mais dangay wàccaat. Mbër buy dem la, mbër buy dem day am buy dem. Liñ dal si contre Franc, li ñu dal si contre Franc.
Ñaa bu ndaw ama neex. Ñaa bu ndaw ama neex nag, loo ci gis ñaa bu ndaw ama neex bu
Ñaa bu ndaw moom noonu, ñaa bu ndaw baax na, ama neex baax na. Liñ dal contre Franc kay, mbër Pikine Yàlla bu mu leen dalati. May nit loxo saas ba pare, après day daan ba pare, mooy loolu da lay baare si lépp. Buñ may kenn dara.
Moom Dootul amati de, dootul, yeewu nañ de.
Amati. Yow mënoo gis lafañ buy lafañ nga jël jël say bege jox ko
Xaw ma lu leen dugal ci loolu. Xaw ma lu leen dugal ci loolu.
Sob ak dëgër bopp ak fipp doo dugal waaye loolu
Demba, Demba moo sol moo combat ama bi moo soloon short bu ñuul bi.
Kii la, kii mooy Ifra.
Face à face bi, face à face bi moo romb Franc naan ko nii di ko joxe ji.
Waaw, moom la.
Man damay ruube rek amul Man damay ruube
Kii moo gën a soxla Franc ci àdduna. Kii fu ne la ruube Franc.
Non, gis naa ko. Franc wax na ma ko, Franc wax na ma ko.
Waaw, moom day ruube. Mais nag mais Mambay, gis nga ko, Mambay, Mambay. Nice grand la.
Eh yow grand, man aw ma problème boobu de.
Non, kii non Kii gentleman la, kii kay saa xam naa.
Mambay.
Kii magu Franc bi nan la tudd? Magu Franc bi nan la tudd?
Jean am na Jean Baptiste, am na Jo Sambou.
Franc bu góor bi. Non, keneen ki nekkoon signature bi, lu xees li.
Odo.
Odo, laaj ko jour bi xeex bi amee.
Odo la, waaw.
Laaj ko jour bi xeex bi amee noonu si guddi gi. Maa moom tase nañ benn restaurant. Mu yow naan waaye jox ma jënd essence, maa yëgat sama xaalis, yow am demal nga jënd essence. Man amu problème yooyu noonu.
Ndeysaan, loolu la ma ama daan def si péage bi. Fekk ma si péage bi Pikine Sud, xool ma rek ne ma: "Eh, yëkkatil, man fayu ma."
Non, man amu problème yooyu noonu ak gars yi. Du ma day làmb nag su làmb jeexee jeex na tamit quoi, affaire yooyu noonu.
Non, dëgg la, dëgg la. Non, dëgg la.
Jàmbaar.
Dëgg la.
Waaw, man amu problème.
Mambay.